Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyil karim sayidina Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi sawi ridwaani wa tamkin. Yaa ayatuha nafsu mutmainatu irjihi ila rabbiki raadiyatan mardiya fadxuli fi ibadi wadxuli jannati. Bokk yi di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'una. Gannaaw ba ñu leen nuyoo, noo ngi aman mbégte di leen siyaare te di leen balaq tey balaq ñëpp, tey ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Bu ngeen gisee ñu ubbee laaya boobu, day tekki rek ne Yàlla ci moom lañ jóge te ci moom lañuy dellu. Waaye Yàlla ci boppam moom moom dee, moom moom dund, waaye dee la jëkk bind ci dund. Moo tax mu ne xalaqal mawta wal xayaata. Kullu nafsin saa'iqatul mawti, bakkan bu mos dund jàppal na bisa ngi ñëw da nga mos dee. Kuñ ngénte ku ne danañ la dëjal. Kon war nañ koy sóoraale wet wet gu nekk, ndax wax na ci suratu Luqmaan: wa ma tadri nafsun ma sa taksibu xaddan wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut. Fi mu ne kenn ko mën a xam ci sa dee ne kañ la amul, waaye kenn ko xam fan la it amul. Yàlla mi ko bind moo ko xam, moom ko sàkk bis bi muy ñëw ak waajtaay yee ci amuy àndal. Te sa mbokkum jullit bu Yàlla dogee mu daw la ji doon yëngu ci lu baax, da ngay tànn lu baaxam la mu daan yëngu nga fàttaliku ko ci. Te fàttaliku ci lu baax, ku nekkoon ci lu baax doon yëngutu ci lislaam, nga dégg ko ci ay kàddoom donte mënoo koo gisit, seere soosee dana lu doy sëkk ci ñu mën a am taxaw seetlu ci moom, jaare ci ñaanal ko Yàlla defal ko tawfiix. Muy jullit bu baax ci ay waxam ni ñu ko déggee, mu méngoog ay jëfam ak ay seere yi nga xam ne ay dëkkandoom ñoo ko seere, donte suñ bët bi mësu koo teg ci jëmmam xarfen bi xarfin, waaye par image rek lañ koy gis, daan ko déggit par li nga xam ne mooy vocal. Muy kan? Muy Alxaaji Golbert Jaañ, ndar-ndar bu baax ba, ndar-ndar ba nga xam ne jikko yi mu yor boo ci tànnoon mën nga ko waxtaanee 24 heures yoo xam ne si doon noppi, te kenn du na li ngay wax amul. Te nun xamuñu ko, mosuñoo jaxasoo ak moom, waaye li nu lislaam sant ci jullit loola rek lañ fas yéene jëfe. Buñ ko xamoon ci jullit ba ca uga danañ ko wax, waxuma laak nag jullit bi nekk ci Sénégal di wax langue bi ngay wax, ngeen bokk nationalité, bokk doon yi jullit, mu jëf lu rafet, am nañ droit taxaw seere ci. Di ko jaale àddina bépp, jullit yépp, waaye di ko jaale yit Sénégal képp, di ko jaale julliti Sénégal képp, di ko jaale waa presse bi ñëpp, waaye di ko jaale waa Saint-Louis ñëpp, di ko jaale état bi yépp. Bu fi mas a jaar rek jaale nañ la ko, ndax kenn ku nekk am na ak yow contact boo xam ne réew mi rek a taxoon mu di ko doon def. Ak âge bi ma yor 79 ans, ku ko am du toog gone, waaye nag li ñëpp waxee dëgg, te bàyyi na fi way wu am solo. Te ndar-ndar Yàlla daa dogal dañoo am way wu am solo, muy nu ñu mën a mel rek téereb suñ borom bi moom fonk nañ ko fonk koo xam ne lu nit sàggan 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 rek danañ ko dugal ci sa bopp. Lool nag Sénégal gépp waroon nañ leen ci roy. Loola it mën naa feeñ ci Alxaaji Golbert Jaañ mii, feeñit ci ñim bokkaloon doon dund foofu. Waaye gannaaw ba nga xam ne alxuraan jooju wii na, dafa def aspect bu am solo boo xam ne tey kuy ab jullit war nga koo bàyyi xel, ndax moom bis bi bàyyi woon na ko am xel ci ni ñu ko waxee ci waajal li nga xam ne mooy kër ga muy jëm, tam wóor ko ne fii la jëm, mu fay jàng alxuraan, di fa def ay ñaan. Waaye armel yi nga xam ne mooy armel yi Ndar yow yi ñu ko dencet, gis nañ ne daf daan taxawu ci di ko toppatoo, ci di ko buub, ànd kook Ndar gépp di ca woote, jël aw ñaqam di ci def. Loolu ku bàyyiwul Yàlla xel doo ko def.
Kon tey ji non seulement quitté nañu, waaye bàyyi na fi luñ aw way woo xam ne si mënees na cee teg tànk. Te Golbert Diagne, yaakaar naa ku ko xam-xam ko ci dignité, ku ko xam-xam ko ci fulla, waaye ku ko xamit noonu mu bëgg diine, bëgg niti diine, bëgg bagage yi diine, noonu it la bëgg réew mi. Mësuñu koo dégg ak benn état bu fi mës a jaar tam jamononteeg moom, dégg ak moom ay jafe-jafem mësul am. Am réew nag ku ko bëgg, ku jiite réew ma da nga koy bëgg. Réew nag ki ci umpale mooy ki nga xam ne day bëgg kenn ku ko jiite mu jóge fi mu topp di ànd ak kooka bàyyi ki toog. Loolu ku bëgg sam réew doo ko def. Golbert joxe na ci ay exemplaires yu leer nañ, ndax ku ko xam diggam ak Abdou Diouf xam ne amoon nañ relation bu ratax te réew mi doo nga taxoon. Abdou Diouf jóge na fi, taxul mu bàyyi cër boobee mu jëloon, ànd kook Abdoulaye Wade téye cër booba, mu jóge fa ba Macky Sall mi ñëw mu ànd ak moom cër boobu ba Yàlla dogal nag liy confirmation bi ci ñaari wet yépp, ci bëgg gi réew ak bëgg diine. Bëgg gi réew mi mooy 4 avril la fi jóge, muy bi ñuy feete réew mi. Bëgg gi diine mooy bisub ajjuma la fi jóge bi yonent bi ne képp ko ci faatu deesu la isab. Kon ñaari confirmation yow yaakaar naa ne tey jii dal na xel ci moom. Du tere it képp ku di jullit nga dégg jullit buy def lu rafet ba jóge fi, fu waay mën a nekk rek ñaanal ko. Ñaan gi nag weesuwul nga jàng fatiha te yéene ko ci. Boo jàngee fatiha nag jàng fukki lixlaas ak ñaar. Première bi moom mën ngaa jàng 40 lixlaas ak benn, tëje ko salaatu ala nabi, yéene ko yool ba dana ko fekk fa mu nekk, ñu sëfal ko ko ba mu diis gann. Te ku ko def ku nekk li nga ko yéene woon ci aw yow yéene ko ak jàmmam da koy fekk fa mu nekk. Moo ku nekk bitim réew di la yónnee li nga xam ne moom ngay jëfandikoo ñoo bokk yam. Kon ku dib jullit war nga koo ñaanal boo jullee ba noppi, boo dee jàng alxuraan ñaanal ko, lépp looy def ci lu baax rek ñaanal ko, ndax boo ko ñaanee Yàllaa koy fekk fa mu nekk jox ko ñaan gi te bàmmeelam dana yaatu. Kon Golbert Diagne exemplaire la. Bi ci des mooy dëkkam, bëgg sa dëkk. Xoolal Golbert fi ne dafa mel ne moom dong moo dëkkoon Ndar. Démb bi Yàlla dogalee xabaar bi wàcc, dafa mel ne jant bu wàcc. Ndar dafa lëndëm crise, xol yi dafa giim. Tey ñi ko daan dégg ci théâtre bi donc tey kenn ku nekk tey defe nga ne tey ji Golbert sa lépp la woon, defoon nga ne da nga koo xamoon arfan bi arfin. Ku mel ne moom pour Ndar amati ko du yomb, donte Ndar ay kàngami kese la, waaye ku mel ne Golbert Diagne ni mu ràññe ko mi ngi mel ne caq boo xam ne dañ ko nas ay per, jël kër bi per bi gën a rëy gën cee ràññe ko nag def ko ci digg bi nga xam ne foo ne tëll rek moom la ñuy njëkk seen ci sa baat, donte ña ngay seen yëpp waaye moo ciy gën a ràññe ko. Noonu la Golbert Diagne meloon ci fi nga xamante ne si mooy Ndar. Di ko jaale njabootam gépp, di ko jaale presse bépp, di ci jaal ki nga xam ne doomam la te ñu xam ko comme nii ñu ko xamee te mosuñoo gis ci moom, muy Malal Siñoor Diagne, koo xam ne si liggéey bi muy defit mel na ne da koo donn, ndax ca la baayam nekkoon te retraité na, waaye bañ a bàyyi jeunesse Sénégal bi ñu nekk ci leneen moo tax mu formé ci ñu bari. Rajo bii mu ubbi dara waralu ko woon lu dul rek formé ci ñi nga xam ne, waaye xam nga ne rajo boobu ku ci yaakaaroon alal jooy dundee xam nga ne mënoo ko ci am. Ci ku dem ba def retraite nga xam ne yaa ngi jot sa pension, yaa ngi am doom yoo xam ne si macha Allah ñi ngi liggéey góor ak jigéen. Te ñi def seere ñëpp wax nañ ne ci wàllu métier journaliste bari nañu fa jaar ba am seeni organe. Tey bokk na ci Alaaji Bougane Gueye Dany jaar na fa. Kon moom li mu marqué ci wàllu presse mook Sidy Lamine Niasse, marqué ko ci diine ji mook Sidy Lamine Niasse, tey jii patron de presse yëpp waroon nañoo roy ci ñoom. Ko amul maîtrise bi ñu am sax jërul ubbi organe. Kon kooku yaakaar naa gàcce ngalaama, gannaawam parcours am rafet na. Li nga xam ne nag moom lay ñaan ci télévision Sénégal yi, nit ku nekk mën nañ laa fàttaliku, waaye nit ku ne deesul fàttaliku sa lépp, ndax ñaari bunt lañ yor, da ngaa yor buntu ndeyjoor yor buntu càmmoñ. Kon nañ nekk ci buntu ndeyjoor bi di ko ubbi te bàyyi buntu càmmoñ bi. Buntu càmmoñ bi li ma ci jubla wax sax mooy théâtre yi nga xam ne ci la doon yëngu, buñ ca tànnoon ya ca des sax amul problème, waaye yenn yi may faral di gis ñu di koy tekkat, loolu ku wumpale la Yàlla rek moo koy fàttalikoo nit. Te am na njaboot te bàyyi na leen fi, te kenn ku nekk natt ko ci say waajur tey, am na nu mu doon def la tey bu ñu ko génnee woon tey ci yow du la neex. Loo bëggalul sa waajur nag bu ko bëggal waajuru jàmbur. Te ay mag lañ ñoom, Malal Siñoor Diagne ay mag lañ, mën naa ami mag, mën naa ami rak, te xel yi ñu yor lañ yor, te ay nit lañ, te yar nañ leen. Kon nañ leen rus ci yenn image yi ñuy génnee di ko teg ak njabootam di ko gis. Amu naqar mu kite doy na, Waaye di leen tegaat beneen natt naqar nag lu mën a ñàkk la, te dañ ci liñ ci jublu mooy jàpp nañ ne lu baax la, waaye ab safaan laa ko jàppe. Ku ci mën a indi ay témoignage, indi ci sa témoignage, te la ngay wax doon dëgg. Li mu def ci lu baax kenn mënu koo taxaw di lim. Ku ca concentré woo loolu dana def ci gone yi am jàngat. Kon Golbert Diagne du n'importe qui. Nit la ku modèle, nit la ku modeste, nit la koo xam ne si nit la ku jub, nit ko muy ko honnête, nit koo xam ne si ku am personnalité la, kenn mësu ko yeb. Xol bi yaatu na lool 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 lool, ndax li mu nekk xatalu ci. Su ci xataloon tey fii mu agsi tey du fi agsi. Ndax dégg naa ci ay témoignage démb ci rajo bii, am benn rajo bu mag bu nekk ci Sénégal boobu jamono ba mu amagul foofu fréquence, bëggoon naa jël fréquence am jox ko ko muy émettre foofu, dagg ay programme. Loolu ku yor ak xol bu baax mënoo ko. Te jamono ji gis nañ ne concurrence bi bari na. Kenn ku ne la nga mën a galgal sa morom yaa ngi koy galgal. Nga yor lu mel noonu war a dem ci biir làng gi nag di bëgg a jël première wala nga nekk ci kaw, nga nangoo dagg la nga yor jox ko saw askan. Loolu ku bëggul sa population mënoo ko. Kon kooku tey ji yaakaar naa ne am na lu rëy luñ ko war a mën a tudde ci Ndar. Moo xam nag lu état di defar la, lu mën a doon am na warees na ko ko tudde. Moo xam école lañ koy tuddee, moo xam stade lañ koy tuddee, moo xam luñ koy tuddee. Waaye tey am na tey moo Sidi Lamine Niass moom seen tur war naa ràññeeku ci biir réew mi, comme ne yeneen tur yi mel ay Lamine Gueye ak ñooy ñëpp ni seeni tur génne, ñooñu seeni tur war nañu génn, ndax doomi réew mi la yoo xam ne si servir nañu réew mi, servir diine ji. Kon nag man Moustapha Guèye nekk fii ci Italie, may rendre hommage Alaaji Golbert Diagne ak ñam fa fekk ñëpp te bokkoon ak ñoom làng gi daan liggéey, muy Mansour ñoom ak ki nga xam ne mooy Maam Say Jóob ak Sëriñ Fall ak ñëpp. Kon foofu la ñuy taxaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.